Rek métti na trop ci ñun, ndax bu ñu jëndee jën jaay ko dañuy jafe, parce que koo xam ne koor gi jën yi jarul, jën wi te ñun jën wi lañ yaakaar, ci la ñuy tedd. Suñ sañoon luñ jaay mu jar, mais luñ jaay du jar. Jafe-jafe daal métti na, mais nag xëy na Yàlla dina ko saafara balaa yàgg daal. Waaw. Moom jaaxal nañu, xam ñu xaalis amul, xamuñu daal ban jafe-jafe la daal. Fi ne daal ñun xam naa lu ngeen ci mën a dimbalee daal, booy ba ngeen seetal ñu ko. Njarte amul moom, dara jarul. Waxe nag ñi ni koor gi la, ñi ne xaalis amul. Daan naa am 1000 francs wala ba 1500, fi ne 150 të na ma, barke sëriñ bi.
Ñu ne Macky Sall wax ci mu dimbale ñu, wutal ñu marché buñ mën a jaayee, parce que mag mu woor ba ngoon ne ci marché bi di maroo di daw rek, xam nga ne métti na. Gis nga liggéey bi fi nekk, dañoo daw a daw ba mënatuñoo daw. Nañu wutal marché, jàppale ñu, ñu mën faa toog xaar Yàlla. Wasalaam.
Napp gi moom, wax dëgg Yàlla, koor yi ñu génn moom moo xaw a tane koor gi ñu nekk ren, parce que koor yi ñu génn, wax dëgg Yàlla, poul bi nga xam ne moom moo fiy feeñ, amoon na ay prix yu nga xam ni wax dëgg Yàlla yu confortable yu nit ñi doon gis seen bopp. Mais koor gi ñu nekk ren it, wax dëgg Yàlla, prix yi xaw naa baissé wàcc. Moo tax sentir nañu ni wax dëgg Yàlla amoon nañu koor gu gënoon a neex koor gi ñu nekk dal ci wàllu napp gi. Waaw, napp gi moom fi mu nekk nii, pour buñ bëggee ñu am napp ak jàmm, mooy il faut ñun ñi fi dëkk ñëpp ñu fexe ànd ak état bi pour respecter code de la pêche. Parce que boo xoolee ni 28 avril 98 li ñu interdit woon ba léegi fi mu nekk dafa gën a yokk. Niveau code de la pêche bii ñëwaat moo yaakaar ndax ñu yaakaar ni bu ñu amee niveau ministre bi nga xam ne tey moom Yàlla dogal na ñu fal ko, am nañ yaakaar ci moom ni fulla ji mu am ba régler élevage, yaakaar nañ ni am na fulla jooju ak acteurs yi buñ ja àndee ak moom jàppale ko, mën nañu fexe ba réussir respecter code de la pêche. Moom kañ fi mu nekk nii, solution bu ñu mën a am ëllëg li koy jural jàmm mooy respecter code de la pêche rek. Respecté wuñu code de la pêche bi mooy du ñu am jàmm. Il faut lépp loo xam ne lii li may jëfandikoo lu keneen di jëfandikoo te yoon aaye ko, il faut ñu ba ko rek pour ñu mën am jàmm. Parce que bu ñu bëggee am dëkku jàmm, foog ñu jaar ci yoonu njub pour mën am dëkku jàmm. Mais mënuñ jaar ci yoonu jalgati nag bëgg am dëkku jàmm, kooku moom mënu nekk. Tey géeju Sénégal gi fi mu nekk nii, boo xoolee ni territoire lu Sénégal actuellement fi mu nekk nii, wépp jën woo xam ne ñu ngi ko fiy jàpp mooy bitim réew nga koy jàppee, Guinée Bissau, Guinée Conakry wala Gambie. Donc Sénégal fi mu nekk nii mënatuñu am benn poisson noble buy dee ci tefes Sénégal. Mais parce que li ko war mooy fooy nañ li ñu yor te def koy defar amuñu ko. Ku yàq sa kër nag ba amuloo koy defar, mais da këru jàmbur ngay dëkk. Loolu rek mooy problème bi.
Xanaa sant sëñ Fallou bu baax rek. Daal na neex na, waaye koor gi moom neexagul ndox dëgg Yàlla. Waaw, njaay moom te naa dox, doxul na mu daan doxee nag, daan na dox nag, waaye koor ak bi ba léegi moom narooguñu daal 100 %. Te bëgg nañ daal ngeen ñaan ci barke sëñ Fallou ñu naru 100 %. Su normal ba normal man nga am 3000 mbaa 4000. Laay laax toog 3 fan toog nañ ko naruñu dara. Barke sëñ Fallou. Ah, dëkk bu dëgër rek, dara amul de, xaalis amul de. Réew mi daa makki. Barke sëñ Fallou, xaalis amul de, dara boo fi amul nag, boo tax bu ñu jaay ba am dara.